Cheikh ba mu jógee foofu wax na ci masalatu shafaa, mooy ramm keroog yowmal qiyaama. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dina ramm ci juróom benn façon wi ramm keroog yowmal qiyaama. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam day ramm ci juróom benn façon wi ramm keroog yowmal qiyaama. Naam, juróom benn yooyu ku nekk dama limal benn. Naam, ñang. Bu taxawaay bi yàggee. Aha. Naam, ramm bu njëkk bi mooy keroog yowmal qiyaam, taxawaay bu yàgg ba ci naaj bu tàng ba, balaa Yàlla di àtte jaam yi, dañuy dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu rammul leen Yàlla mu gaaw a àtte. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ana laha, ana laha, ana laha. Naam, comme yonente bi façon ramm bu njëkk bu muy ramm keroog yowmal qiyaam mooy taxawaay bu yàgg ba, yonente bi day ramm ngir Yàlla gaaw àtte jaam yi. Naam, ñaareel ramm.
Day ramm ñi nga xam ne man istaxaqa naar an laa yadxulaha.
Naam, day ramm ki nga xam ni dafa yelloo woon dugg safara, mu bañ fa dugg. Kooku mooy kan?
Borom kabaayir yi.
Naam, mooy ku dee ci bakkaar yu mag te faatuwul ci bokkaale. Dañu bàyyi xel, képp ku ñu ramm àllaaxira mooy ku faatuwul ci bokkaale. Ku faatu ci bokkaale, yonente bi du la ramm, bokkoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm. Ku faatu ci bokkaale, bokkoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm. Loolu faa ñu bàyyi ci xel. Kon yonente sax dina ramm ñu dee ci bakkaar bu mag te faatuñu ci bokkaale, waroon dugg safara, ñu génn fa, waaye ci ndigalu Yàlla du moom mooy ramm ko ko neex. Ñetteelu façon ramm.
Ñeenteel wala ñetteel bi.
Ñetteel bi.
Mooy ñu dugg safara, Yàlla mu daal di leen di rambuwaat ñu génn. Ñu dugg
Waaw, ñu dugg safara ba noppi, ki nga xam ne daa duggoon safara, bu Aliou wax kooku duggagul safara, yonente bi ramm ko mu bañ a dugg. Naam, waaye ku dugg safara ba noppi, yonente bi ramm ko mu daal di génn foofu, mooy ki nga xam ne dafa deewoon ci bakkaar yu mag waaye deewul ci bokkaale, yonente bi da koy ramm mu jóge, mu génn safara dem aljanna. Naam, ñeenteel bi.
Ñetteel bi amul ñu ne dañ leen dugal ci benn dex, daal di leen di.
Naam, loolu sax na. Naam, dañ leen di benn lim la boo xam dañ leen di sànni ci biir dex bi. Naam, ñu daal di saxaat mel ni garab nu muy saxee ci suuf. Yusammuuna al jahannamiyuun. Naam, ñeenteel ramm, façon ramm bi. Naam.
Am na boo xam ne
Daaw.
Da ci ramm ñu woyofal mbugal ci ñenn.
Naam, beneen bi mooy ramm woyofal mbugal ci biir safara. Kooku safara lay sax, mais dafa ramm ñu woyofal mbugal bi biir safara. Kooku kan la? Abu Talib. Naam, Abu Talib boobu mooy ñeenteelu ramm bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ramm keroog àllaaxira. Naam, juróomeelu ramm bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ramm. Yéegal daraja yi keroog aljanna. Juróomeel mooy ki nga dugg, koo xam ne dugg na aljanna ba noppi, yonente bi ramm ko ngir darajaam gën a kawe ci biir aljanna. Moom waa aljanna la, yonente bi da koy ramm mu gën a ay dëkkuwaayam gën a kawe biir aljanna. Naam, kooku misaal kan? Misaal kan ci saxaaba yi? Ah, naam, Saad. Saad, est-ce que juumoo? Wax nañ ko dem, ñaar la. Abu la allahumma ighfir li abi la. Ah, yaa jamaa, foo leen ne woon? Abu Salama. Naam, allahumma ighfir li abi Salama warfa darajatahu fil mahdi. Abu Salama, ah, loolu nga wax Abu Salama. Ah, pour man Abu Zar nga wax. Ah, dégg nga wala, afwan, afwan, afwan. Comme noonu la, Abu Salama. Am nañ juróomi ramm. Juróom benn ramm bi, naam, mooy jamono ba ñuy jéggi siraat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ramm. Jamono ba ñuy jéggi, mu ne: allahumma sallim sallim, Yàlla muccal leen, muccal leen. Naam, juróomeelu benn, juróom benn ramm bi, kan moo ko wax? Wax nañ borom xam-xam bi nga xam ne moo ko istinbaat. Non, mooy jéggi siraat bi jamono jooju, ban borom xam-xam moo indi, moo istinbaat ne loolu romb na? Ah, yaa jamaa.
Cheikh jàpp nga ko mooy bu ñuy jéggi siraat, yonente bi day ramm jamono boobu, allahumma salli wa sallim. Waxoon nañu borom xam-xam bu istinbaat ci xadis boobu day ramm. Alxaafis Ibnu Xajar, alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani. Kon jàpp leen yooyu. Cheikh bi jóge foofu dem ci masalatul iman,